Ma kenn ci diine de, waaye man damaa gëm ne toog ami taalube ñu lay jox xaalis ngay dunde, nga dem liggéey jàpp leen ci xaalis, dimbali leen ci sa mental moo gën loola. Waaye su ma jëmoon ci affaire sëriñ, affaire dongo yi, affaire dongo yi.
Mais Modou Yade. Modou Yade.
Waaw.
Xam nga dafa am lu ñuy wax, gis nga tey muy xam nga yow tey nit ñi lépp lu leen intéressé ci yow, pour te dire la vérité, lépp lu leen intéressé ci yow tey mooy waxu Lissa Tine. Benn par benn ñoom ñooy mën a ñëw déglu yow li ngay wax ba xool lan moo ci raisonnable ak lu ci raisonnable. Am na ñoo xam ne fi mu toll nii da ngay wax fii ba suba, man mi may wax fii ba suba, jom di wax fii ba suba, ñeneen di wax fii ba suba, duñ ci dégg dara, duñ ci gëm dara.
Moo tax liñ
Parce que dafa am ay suiveur. Parce que ku gëmul sa justice su réew, gëmoo lenn, mënul gëm Modou Yade bi. Yaa ngi dégg?
Moo tax xoolal, moo tax liñ ma ci lu ma ci laaj. Lu may tontu, xam fan lañ gën a ñàkk fayda, nga tontu leen bu ñu la question yi may laaj, su ma ko tontu te ñu may gën a ñàkk fayda, dañ lay may gën a ñàkkal fayda. Barka alxuraan, man xam naa sénégalais yi.
D'accord, léegi en tout cas lu si mënta am, xam nga question moom mënul ñàkk, mais li ñu wax sànq, question bu nit posé, boroom mooy xool ba xam da koy tontu wala mu bañ ko tontu. Waaye tamit question bu nit posé uuda ni mu la gisee la lay ëwale.
Jërëjëf. Léegi Abdou, damaa sonn léegi, maa ngi dem ne leen. Xam naa bu suba.
Léegi daal suba wala gannaaw suba yéen a xam. Man moom samay question posé gu ma ko, dinañ ci waxtaan nag, ñu gën ci posé question.
Voilà, Demal nga def recherche nag, yow intellectuel nga. Wàllu réew mi moom, yow natt nga boo xam ne lii moom c'est possible. Li ma dugal sa bopp bi tey, xalaatoo ko woon yow li nga jàng yëpp.
Non, xalaatuma ko, mais Modou Yade, tey damaa jàpp mënuma poser question yu bari, foog ñu live.
Dama ne boo indiwaatee noonu laa lay expliquer lu raw loolu. Te man xool du ma bind, ma def sa mental kese laay joué, laay doxee.
Jeex na, dinañ gën a xóotal waxtaan bi.
Dama ne réew mi il faut nga yor bopp bu diis, kenn doo ko mën a attan. Raw nit ñi ci lan mental, xam-xam ak lépp, nga raw nit ñi doo ko mën a attan réew mi. Réew moo xam ne ay xoolal yow, boo yow réew mi am yamar du ko yor ah.
Waxtaan bi dinañ ko gën a xóotal, ma gën a poser samay question.
Attention Modou Yade, y a quelque chose am na lu ne ci ginnaaw Modou Yade, muy yàlla suñu borom, kilifa diine yi, kilifa aada yi, chrétien yi, ñaan yi nañ ma ñaanal. Xoolal barke alxuraan, man ñaari mandat bëgguma ko, benn mandat ma réglé réew mi.
Modou Yade, Modou Yade jarul yuuxu, Modou Yade jarul devenir impulsif. Dama ni la sénégalais yi, gis nga coow lii bu jeexee, Modou Yade, coow lii bu jeexee lépp leer, nga set ci wecc, sénégalais yi ñoo lay yenul seen bopp fal la président.
Noo ko xamee?
Loolu dama ko xam, c'est clair. Sénégalais loo wax ci réew mi loolu la ñuy def. Yow fooy jullee del ñaan coow lii leer, nga set ci wecc. Coow lii boo ci setee wecc, Modou Yade, tuuma gi dalaa siiwal. Tuuma gi bis bu teggee ko, ñëpp taxaw gis ni li ñu teg Modou Yade ak lenn. Man ma accusé Modou Yade, Jom accusé Modou Yade, Mbay accusé Modou Yade, sénégalais yi xaaj bi ñu ne ñëpp accusé Modou Yade. Yàlla xëy leeral wane ni Modou Yade mii du ci dara. Modou Yade boo nee Sénégal dama koy laaj, sénégalais yi ñoo la naan Modou Yade jëlal Sénégal.
Yàlla ko yàlla leeral.
Yow koy foo toog del waatal sénégalais yi ne defuma rek, jeex na tàkk.
Barke Alxuraanu karim, awma intention boobu, man nitu yàlla laa, du ma def loolu. Ban njëriñ la ma amal?
Dama ni yow daal sànq yaa ñu waatal ni li ñu lay tuumal taqe woo laale.
Alxuraan ak Serigne Saliou ak sama yaay, defuma dara.
Feeñ na ci yow, feeñ na ci yow.
Barke Alxuraan, réew mi wala attention, réew mi kenn ëpp ma ci xam-xam la leer, kenn gënu ma cee nekk kilifa na leer, kenn gënu ma ci ay ci yàlla ak yooyu kenn amul, kenn gënu maa nekk kilifa ci réew mi.
Est-ce que xam nga ni tuuma mënul sax? Est-ce que xam nga loolu? Est-ce que xam nga ni tuuma mënul sax, yàgg-yàgg dafay leer?
Ah, yow yaa ngi
Te yow kuy maintenir nga, yow mental bu fort nga yor, kuy maintenir nga. Gis nga ni nga téyee cadence bi nii, man pour man li ci des bareetul. Gis nga sa leel bu ngande bii ni mu leere, yàlla nga koy leeral.
Abdou, sa leel a gën a ngand.
Yow Modou Yade, yow léegi xoolal, léegi mu leer incha allah. Yow moom bu fekkee ni dama ne la léegi mu leer naññ naññ ni bëccëg laa la wax.
Bu leeree naññ nga taxaw waatal sénégalais bi, yëkkati sa loxo ca kaw. Gis nga, da nga yëkkatee sa loxo waat ca kaw ni Lissa Tine mii taxaw ma ci lu bon, leerew ma ci lu bon. Da nga yëkkatee sa loxo noonu nga yëkkatee di laaj di waat pour jël palais bi.
Dama ne réew mi ku ma diir mbagg daan la amul.
Di nga ko def de, maa la ko wax de.
Ku ma diir mbagg daan la, xajuma ci ginnaaw kenn. Maa ko wax man Modou Yade, du ma xale kenn. Maa ko wax man Modou Yade.
Yal na Yàlla leeral lépp te nga set ci wecc.
Dama xoolal, bëgguma dara man, bëgguma milliard nit man milliard bugg soxlawuma ko, bëgguma oto, bëgguma dara man.
Waaw, bul teb boobu, bul teb boobu, bul teb boobu, parce que ñoom dañoo gaaw.
Histoire moo ma gën a histoire.
Abdou de laa ñaanal.
Waaw.
Te boobu daa mel ni déggoo ko, te xam nga nit ñi léegi dañuy dagg rek tem ñu dagg ñu ne Abdou da koo ñaanaloon waaye waxul amin.
Waa si Abdou, waaw.
Abdou waxaatal.
Dama ni la yal na Yàlla leeral lépp te yow nga set ci wecc.
Amiin. Lissa Tine, Lissa Tine kaay boobay seetaan, I love you Lissa Tine. Boo ñëwee ma takkaat la, tey laa la gën a nopp. I love you Lissa Tine, kaay ñëpp si la, I love you.
Modou Yade.
Jërëjëf.
Modou Yade dinañu rey.
Kontaan naa ci yéen bu baax.
Jom programme Modou Yade, suñuy question jeexagut.
Maa ngi
Jom fa nga ànd ak Modou Yade ñu def live nag, question yu saf nag.
Incha Allah. Kon ñu ngi leen di, maa ngi leen di gërëm di leen bàyyi.
Damaa yëg lu bëree bëri loo xam ne posé wu ma ko Modou Yade. Yenn yi mën naa ko posé, yenn yi duma ko mën a posé ndax justice.
D'accord.
Yenn yi duma ko mën a posé, yenn laaj yi duma ko mën a laaj parce que respecté naa sunu yoonu réew, xam naa sunu yoonu réew. Magam bi tamit bëggoon naa ko posé question yi bari, mais dama xamul kan la ci magam yi. Et puis tamit téléphone bi leerul. Te man
Léegi pour wax la kan am yadd xaaral, yadd xaaral, yadd xaaral.
Taawu famille mooy
Abdou ki doon wax Yadd.
comme da ngaa nekk intermédiaire. Voilà, man su may poser samay question damay jàkkaarloog invité bi di ko poser samay question directement mu may tontu.
Léegi Abdou ci gàttal Abdou ci gàttal, ki doon wax mooy ki nga xam ne moo demoon ñaani soxna si, moo ko indi, moo ko takk, moo def lépp, dégg nga, pour mu leer ci yow.
Comme ni ma def ak Modou Yade sànq. Waaw.
Mooy suñ taaw fa mu toll nii, suñ papa dafa Xa Abdou, suñ papa
Voilà, léegi.
Mais Abdou nag, kii turam nag, Abdou, kii turam waroon nga ko dégg ci histoire bi, parce que ki luñ koy tudd bëri na nag, li ko paa bi di tudd bëri na. Wala Abdou yow dégluwoo mbir mi kon xanaa yow itam.
Non, xam nga man yow xam naa ni xamoo ma vraiment, xam nga ma tuuti tuuti.
Xam naa la kay, xam naa la kay bu baax sax.
Man am na yoo xam ne damay faxas jàll parce que yaa dafa tuba am lu tubaab di wax. Tubaab dafay wax la tristesse, di wax culpabilité, di wax inquiétude, di wax aussi la psychologie de la personne. Il y a des discours, c'est des discours de tristesse.
Ok.
Donc
Am naa question pour yow, dégg nga.
Waaw, boo réerlee lu ci nekk xam nga réeroo amul, ñàkk a waxtaan a am ca kenn mooy àtte ginnaaw Yàlla, te Yàlla ci moom lay jaarale àtte bi, muy la présence de Lissa Tine ou des traces de ADN de Lissa Tine. Loolu rek, leneen mënul àtte. Ku la wax ne am na luy àtte, Yàlla mooy àtte, te ci lii la mën a leeral. Mu am lu ñuy wax, li may wax ci sama live toujours la, dossier bi amul tur, dossier bi délit sax amu ci ba crime di ci am. Chaque jour bu ma ko waxee ñu saaga ma, délit amu ci. Et je le dis là devant la justice, muy tey toutes les faits yu ñu rencontré ci aller la sans retour aussi, yoo xam ne nii c'est des dits. Donc dans ces dits là amul benn preuve ni scientifique ni matériel amu ci. Donc délit sax amu ci, parce que bu ñu demee ci juge d'instruction, il a les prérogatives pour def et le pouvoir de faire des réquisitoires, des réquisitions, pardon, des appels téléphoniques pour les écouter. Donc quand ces appels téléphoniques là, il y a des menaces de mort, ça commence par des délits. Donc s'il n'y a pas de trace de disparition, il y a ce qu'on appelle disparition inquiétude, c'est disparition inquiétude. Il y a ce qu'on appelle la disparition volontaire organisée par le disparu ou là mooy ki dem ci enquêteur ou ci niveau de la justice, ki dem mën na organiser demu boppam parce que c'est une personne majeure. Ça s'appelle une disparition organisée par le disparu et orchestrée par le disparu. Ça, pour trouver des traces, c'est très difficile. Quand c'est très difficile, c'est juste tout simplement, c'est parce que s'il y a moyen, il y a 98% de sens Que c'est le disparu qui a organisé sa disparition, donc du bàyyi benn trace.
D'accord.
Donc
Ci gàttal, fekk ñi ñuy seetaan ñëpp dégguñu tubaab. Abdou, lu mu doon expliquer lu am solo la, loo xam ne foog ma tënkal leen ko ci wolof. Maanaam dafa am ñetti mbir yoo xamante ne moom mooy xew. Nit ki nga xam ne dafa majeur et vacciné, am na 18 ans ci dundam, moom mu réeral boppam, loolu nit mënu ci dara. Ci gàttal, mu ne bu fekkee juge bi nga xam ne moo yore mbir mi am na pouvoir déglu jëmm ji wala jëmm bale wala ak ndaw sa lañ doon waxtaane, ndax dafa amoon xuloo wala dafa amoon kontante, ndax gisante ba amoon na neex-neex, juge bi am na droit déglu loolu. Bu ko dégloo nag muy yooyu du ci tardel boppam. Ci gàttal, acca foog ma
Léegi voilà, loolu nag ba pare li may wax moom mooy mu am disparition tant que gisoo ko. Gis nga sénégalais, gis nga koo dégg muy wax mu naan la dangaa ñeme Yàlla rek, boo ko xoolee gëj na wax laa ilaha illallah, xamul sax kuy Yàlla. Kooko gis, parce que ragal Yàlla ma nga commencé ci waxi jàmbur, nga bàyyee ko noonu, nga wax yow sa wax. Mais tant que yaa ngi juger rek, déjà yow tu es à la place du juge bi nga xam ne moom mooy Yàlla. Léegi nag beneen disparition bi ma lay wax moom mooy bi nga xam ne nii disparition bi ki réer mën na organiser réeram far nattu dab ko ci ginnaaw réer gi. Boobu tamit beneen affaire la. Et quand on ñun ñëpp ñu suspecte quelqu'un, topp quelqu'un, bu amoon ku def sax kooku raw nañu. Mooy maanaam sa téléphone ñu nga jékki-jékki rek ñu këf ko, nga gestu ki nga njëkk a yam ci moom rek nga dóor ko mbéj, topp ko di wër téléphone bi, ki jël téléphone bi, le temps que ngay topp kii génnewul téléphone, mënoo koo dóor ba mu génne ko. Léegi nag ka ko dem ka ko jël moom raw na la, mën nga ko gisaat nag un jour. Mais lii nii lu koy leeral moom mooy un jour ou l'autre y aura des traces. Te gis nga waxtaan bi ñu ci war a waxtaan lépp waxtaanuñu ko. Loolu lépp waxtaanuñ ko. Léegi nag comme lépp waxtaanuñ ko, damay bañ a guddal, mais en tout cas disparition bi tur amagu ci ba muy nekk crime. Képp ku ko tuddee crime.
Ok, jërëjëf Abdou.
Voilà.
Abdou, maa ngi lay sant la gërëm comme ni ma la sant woon. Am naa question pour yow rek, mu jeex tàkk, Abdou.
Ñu tëj.
Li may wax daal mooy lii xale bu def nii daana ko def sama kër. Jeg-jeg dem yoon, kenn du xam fan ne ñu woo yaayaande mu ñëw lijjanti ko damaat. Daan na ko def, barke alxuraanu karim, billaay wallaay, daan na ko def. Waxuma ne def na ko seen dëkk, waaye daan na def loolu. Abdou, yow yaakaar naa jàng français quand même wala?
Oui, bien sûr.
Am nga bac?
Ah, jàng naa français daal. Xam nga man damay xam naa ne xëy na xamoo ko, damay laaj moo tax du ma ko wax. Waaw.
Am nga yéen ay àgg ci yenn niveau yi daal.
Waaw.
Baal ma tuuti, baal ma tuuti, Yat. Dafa am lu am solo loo xam ne, Abdou, baal ma.
Jàng naa tuuti, Jàng naa.
Yat, dafa am lu am, Abdou, dafa am lu am solo loo xam ne lii mu wax, man ci sama bopp wax nañ ma, mais xam nga fekk àdduna dafa toll foo xamante ne booy wax del def très attention. Lii mu wax ni yaayam bi ko jur jot naa ko, to Yat xamul ne jot naa yaayam.
Billahi.
Mu ne ma li xew, waaw, mu ne ma li xew daawoon na xew, mais nag peut-être ya daawul woon yàgg ni, mais daawoon na xew. Donc su fekkee daawoon na xew nag, Abdou, mbir bu xewee nañu xool na mu doon xewe, parce que su fekkoon c'est la première fois, bu boobaa xeex bi bañ nañ cee ba ñu dugg. Mais li ma ci duggal lu leer nañ la mooy lii xew daawoon na xew, daawoon na xew, ñu wër ko ba gis ko, indiwaat ko mu toog. Yooyu nag yu jar a gestu la. Maa ngi leen di gërëm bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla sàmm leen, defal leen jàmm.
Woot na Yàlla, xaw ma ne woo jokkoo nga sama yaay, musuma koo xam.
Déedéet, mais jot naa ko man.
Am sa mii ma laaj question bi disparaître bi mu doon def ca kër ga, wax woowu ma ko, xaw ma woon kan mooy yéeg fi bàyyilaat laa ko tegoon wala Cerno Yàdd bi mu ñëw, ma laaj ko directement mu confirmé loolu. Noonu la ñuy confirmé jote bañ doon jote ak moom. Billaahi walaahi wa taalaay, bu police demee wala gendarmerie, noonu lay confirmé ne ñoom dañuy jote ak moom.
Léegi Jom ak Modou Yade, Modou, man dama bëgg ngeen mayaat ma benn temps de question ci benn live.
Incha Allah.
Abdou, man damay nelawi, dégg nga léegi Abdou.
Ma tey dama bëgg ñu programmer ko balaa may dem ci live Jom wala sa live yow wala beneen live.
Boo paree nga dégganteeg Jom. Jom lu ma wax ma def ko, sama grand la.
Jom yaa ko yor.
Incha Allah dinañ gérer loolu, Abdou, mu ne.
Maa ngi jaar ci sa live ci kanam, boo taalee maa ngi jaar. Nga wax ma.
Jaajëf.
Parce que joom mi dem koy déggante sama yaay te xaw ma ci dara, déggante sama mag, dama sama famille te xaw ma ci dara, kooku yitteel naa ko. Mënumaa def lu am jaar nag, mënumaa def lu topp ci ginnaawam, parce que ku dem bay woo sa yaay, dem boo contact ci sama man xaw ma ci dara, kooku sama mbir ñor na ko. Bu ma ko ñoroon du def loolu.
Ayca, léegi Modou Yade, may ma benn 2 minutes, may ma benn 2 minutes ma tàggoog Sénégalais yi nga xam ni say followers yi ñu ngi lay seetaan.
Ok.
Léegi nag yéen ñi nga xam ne yéen a ngi seetaan Modou Yade, nga xam ne ci suba ba léegi maa ngi fi ci live am, wax dëgg Yàlla sant naa leen. Yéen ñi nga xam ne tamit yéen a ngi doon saaga di wax Modou Yade daf la fay, dañ la wéef naa fekk.
Xaw ma la, damaa jël, dama la jël naturellement, xaw ma la.
Waaw, dama leen di tàggu, dama leen a bëgg a xamal rek ni leen ni ngeen di wëree lii saatin noonu laa koy wëre. Xëy na seeni stratégie ak suñuy stratégie moo bokkul. Yéen ñëpp xëy na ñu ci bëri dañoo bëggoon ko ñëw saagaal leen Modou Yade, toppal leen ko. Man ku xam sumay live xam ni doxuma ci yooyu, pourtant maa gën a naqari deret ñëpp, gën a réew ñëpp, loolu c'est clair. Waaye tamit quand il faut pour poser des questions, parce que du xaalis moo réer, du benn dërëm moo réer, du puso moo réer, doomu aadama moo dem, parce que doomu aadama bi dem dafa ànd ak xelam comme ñun nu ñu àndee ak suñu xel. Noonu nag ci ngeen war a moytoo, man bokk man damay moytu. Noonu ngeen war a moytoo ca ki dem tamit, ngeen jox ko xelum boppam te xam lépp mën na nekk, lu ne mën na nekk. Donc nag bu fekkee ni da ngeen a bëggoon tout simplement ma ñëw saagaal leen Modou Yade, wala ma ñëw dem ci question yoo xam pourtant day li ngeen bëggoon ma laaj ko yëpp, bu ngeen xoolee laaj naa ko, xëy na façon bi ma ko laajee da ngeen ko seetlu wut. Modou Yade yaakaar naa ne li mu leen wax tey lépp lu mu leen daan wax xëy na tey waxaat na leen ko, wala sax mu wax lu gën a leer.
Dama li ma leeral fii ci yow mosuma ko wax waxtaan ak kenn, liñ fa xam kenn mosuma ko laaj, parce que dañuy ñëw pour pièce ma, dañuy ñëw jàpp ne man dof laa te ma mën a jaay ci jaay ba jaay seen famille. Ñu jàpp xoolal dof bii da ngeen di yéeg yaakaar ne dafay wax mu jaay la jaay sa famille ñaar ba nga ñëw di ko pièce, xoolal mu bëtaxal la. Nañ bàyyi loolu, xoolal ku yéegal ne kan da ngay nekk nit comme Abdou bii. Loo mën da am ci man amul.
Voilà, donc les gars, léegi bu fekkee ni ay manipulation ngeen doon bëgg, comme ni ngeen ko waxee, yéen ñuy wax yaa ngi manipuler, en fait dañ leen di bëgg a xamal ni leen juste que Modou Yade ak yéen ñii di bind ci suuf, man mii xëy na xamoo leen ma, du ma nit ku siiw comme yenn liveurs yu mag yi, waaye réseaux sociaux bi kenn gënuma ko miin, commentaire yi ngeen def kenn gënuma ko miin, ci laay yendu, ci laay xëy, dañ may yendoo saaga, man mënul leen ma déstabiliser, mënul nekk, impossible. Donc am leen courage, ñun ñëpp nañu am courage, Yàlla may ñu ñu gis Lissa Tine ci jàmm ak salaam. Modou Yade, donc ñu def noonu, bonne journée à toi et merci beaucoup ci.
Xool barke alxuraan, xoolal sama xol bi daa sedd ci yow.
Kontaan naa si, jërëjëf.
Daa am ñaar yoo wone, day war ne man arrogance ma, du ma wax katu bon, du ma saagkat, du ma humilier kenn, yow leer nga lépp.
Dina gën a
ak yar, ku yegg fi ak yar ma andi yar, ku yegg fi di ma jaay bandi ma gën laa kacapa, ku ma yegg fii di ma pièce ba pataxal la, ku yegg jàppe ma dof ma xool ma def la dof yow.
Modou Yade dina gën a leer te ma profité ci 2700 personnes yi fi nekk wax leen ni waxtaan bii ñuy waxtaan dañ ko sàkku ci ñëpp. Sàkku nañ ko ci chauffeur bi boobu ba léegi gisuñu ko, sàkku nañ ko nag ci ñëpp. Rakku Lissa Tine jàkkaarloo nañ ak moom, xëy na fekkew leen ko woon, ñëw na ci suma live, def na fa plus de 3 heures de temps moom ak Thiaw. Donc chauffeur bi lañ amagul rendez-vous am ba tey. Live bu nit nekk nag man dinaa la fa fekk. Samay question nag, elles ne sont pas les plus pertinentes des questions.
Jaajëf Abdou.
En tout cas voilà, nañ def noonu, dinañ waxtaan ak ñëpp, kun ci jot rek dinañ waxtaan.
Maa ngi lay encouragé, yow da ngaa bokk ci sontalaay yu Sénégal yi.
Merci.
Avenir du Sénégal da nga cee bokk, Sapin Man.
Ayca, merci beaucoup.
Am nga mental tey nga xam nga fi nga jëm.
Ciao ciao.
Doomu aadama bi ñu koy wax da ngay nite, xam li ngay wax, xam fa nga koy waxi jee. Boo nekkee nit nga jàppe ñëpp nit. Boobu li nga yéene sa bopp muy lu baax nga yéene ko nit ñi. Doomu aadama du foo. Yow yaa ngi ci jàmm, yoon sa jabar di fon di raay, nekk sa liberté. Koo xam ne gisoo mu def nga yéene ko kaso, yaa fay dugg yow. Da bari ay naafeq yoo xam ne gisoo police waxut, gendarme waxut, moo deet waxut, kenn waxut, nga ne yow day dem kaso.